Wax ma li nga xam, ma wax la li ma xam, buñ ko boolee mu nekk xam-xam. Kay jox ma li nga am, ma jox la li ma am, buñ ko boolee mu nekk am-am. Mbaa doo ma taraay, mbaa doo ma taraay, mbaa doo ma taraay. Bëgg naa la ba noppi, mbaa doo ma taraay. Wóolu naa la ba noppi, mbaa doo ma taraay. Xaalisoo, xaalisoo, ooy bàccoo. Xaalisoo, xaalisoo, ooy bàccoo. Tasaare nga duniya, yàq nga lu ne, foo dégg coow ci àdduna, xaalis nga ca. Mën nga fekk ñaar ñuy ànd te yàgg loole, nga yàq seen diggante. Maa la ragal waay. Dugg nga ci biir kër, jaxase njaboot gi, tas nga sëy, xaritoo, xaalisoo, xaalisoo.
Waaw, sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Waaw, mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekkaan na leen ñëpp si jàmm. Waaw, Choumi di continuer di leen rappeler rek, yéen ñi nga xamante ni yéenay door a teew ci page bi, sama gars yi, Choumi TV lu ci bëri ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri, sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Kon képp koo xamante ni li may def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci page bi, nga bësal bouton abonné bi. Soo abonné ba pare, sama gars yi, bul fàtte activer cloche bi, su ko defee à chaque fois nga jot samay news. Waaw, ñu bëri si yéen nag ñi nga xamante ne, sama gars yi, yàgg ngeen ma seetaan, chaîne bi miin ngeen ko, yéen xam ngeen lan laay def. Choumi TV tamit, sama gars yi, damay ñëw di waxtaanee série Even Prod yi, lu ci mel ni série Fasema ak série Xaalisoo. Jour yi muy génn ci boppam, jour yooyu noonu laa ñu def ci analyse. Waaw, pour rek sama gars yi ngeen toog ngeen xaar ko. Waaw, Choumi TV ñëw tey waxtaanee ci série Xaalisoo, ñu ngi ci épisode 11 xaw ma. You feel me? Sincèrement nag, guddi yi moom, sama gars yi, gis naa ni série bi c'est vraiment intéressant. You feel me? Surtout nag ki nga xamante ne moom, ñu ci bëri seen gis ngeen ni dafa mësul woon nekk sax ci première saison bi, mooy sama gardien bi ki nga xamante ne mooy liggéey ci biir kër gi. Ñu ci bëri seen gis ngeen ni, sama gars yi, depuis mu dugg ci biir kër gi ba léegi, you feel me? Sincèrement, lu ci bëri ci biir gaale bi dafa changé. Aussi dañ ko jox benn rôle boo xamante ne ñu ci bëri seen ñiy seetlu, sama gars yi, gis ngeen ni mën rôle am la. Néeg bi à chaque fois bu génnee day cartonné. Waaw, suñ génnee foofu tamit, gis ngeen ni diggante kii di Béyri ak nu mu tudd sax ndik xaw ma nu mu tudd noonu, su ma juumul ñoom ñaar ñoo waroon marié. Yéen ñëpp gis ngeen ni depuis Béyri mbëkk kii di Jaja ba léegi, ñoom ñaar dafa am benn affinité bu am. Sûrement mi leen ko waxee woon rek depuis premier épisode yi, ne leen ba fu ñuy mujjee mariage boobu noonu du ma sa am. Waaw, ñu ci bëri si yéen ñi seetaan, su ma juumul seen bande annonce bi passé, you know seen xam ngeen lan laay wax. Waaw, Choumi TV ñëw rek, sama gars yi, pour ñu waxtaanee ko fii. You know what I'm saying? Choumi, encore une fois ma leen rappeler, képp koo xamante ne yaa ngi seetaan vidéo bi rek, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, ngeen bësal mu
Ndoye.
Na ngeen def ak coono?
Jàmm, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ana njaboot ga?
Saa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah, Ndoye.
Alhamdulilah.
Barikàlla.
Alaaji Njawar.
Waaw.
Tey maa fi ñëw pour ñu waxtaan.
Waaw.
Waxtaan nag waxtaanu jàmm rek la. Waaw. Njabootu Birane ñoo ma yónnee.
Birane Seck.
Birane Seck.
Waaw.
Doomam bi Fatima.
Waaw.
Nee na ma ñëwoon na fi waxtaan ak yow ci wàllum ay terrain.
Waaw.
Mais nee na ma depuis lors amul benn nouvelle. Te wax dëgg fa Yàlla, jamono ji dañoo soxla am ci ay nouvelles yu leer. Genre suñu mënee jot sax seen ay terrain.
Non, sincèrement, neexul ba neexul, mais gars yi, sama oustaz bi kii vrai tuurkat la quoi. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode yi passé, ngeen di guddi yi mi ngi dugg ci biir kër googu naan day doxaan, you know, di jéem a gëmloo xale bu jigéen ne bëgg takk. Mais man moom j'en suis sûr que ni dafa bëgg dugg ci biir famille boobu parce que tout simplement dafa xalaat ni xale bu jigéen boobu noonu, you know, seen bis bu ñuy miraas seen papa, sûrement moom dina am lu mu doon quoi, mu jéem ko récupérer ci moom. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan série bi xam ngeen ne xale bu jigéen boobu sax ci biir kër googu noonu amu fa cër quoi. You feel me? Mais sûrement sama oustaz bi daf koy jéem a marié pour jéem a teg loxoom rek ci xaalis bi. Waaw, li ma ci gën a jaaxal mooy situation bi c'est un peu étrange.
You know what I'm saying? Ñoom mënoon nañ choisir keneen ku ñu yónni pour mu ñëw lijjanti lii dul sama oustaz bi quoi. Loolu rek moom ci xaw a yéem.
Nan lañ koy mën a jëriñoo.
Ah, sëñ bi, jërëjëf.
Li ma ci xaw a yéem mooy le pourquoi ñu yónni
Sant nañ la bu baax ndax lii nga dox mooy tànk jullit ak morom ma. Waaye terrain yooyu, comme gune yi liñ ciy wax ne seen terrain yi, terrain yooyu du seeni terrain. Terrain yi, man Njawar Jaañ maa ko moom. Mu jaaj moomu leen yabal ci man, la ca xew lépp xam na ko. Daa fekk kay ne li dal seen kaw bi mu dalee seen kaw, seen bàyyi ne mes, seen ndey génn àdduna, sama deret maytuma may xëccooy terrain.
Sàcc nga.
Waaw, non.
Sàcc nga.
Non, doo de déglu.
Eh.
Déglu.
Wax ma sama xaalis.
Eh, sa yii ngay def ngay bàyyi. Te nga génn dem sa yoon.
Ok.
Soo taxaw nii.
Ama ma tànc Wax na la ne moom sàcc la.
Non. C'est bon.
Wax na la ko.
Nee na bàyyi.
Sàcc bu mag mi ngi nii.
Kenn.
Ku la xool nga sa biir bu rëy bi da ngay ribaare ngay dundee.
Eh, génn sama Génnal sama boutique.
Nit ñi di liggéey ngeen di Di dóor.
Bala nga ma fi indi Génnal sama boutique.
Ay sàcc yu mag. Xoolal, maa ngi dem.
Bu dul lool naa la fi def lu bon ah.
Nice, maa ngi dem, maa ngi ñëw. Plainte dina la fekk léegi léegi, dëmm nga.
If you have a 700 plus credit score, you qualify for Chase's new program where you could access up to a
Sincèrement nag Modou moom mi moo faral quoi situation bi bro. Fekkee ne Yàlla dëgg rek la bëgg, you know what I'm saying, da nga lekk tamit ay jàmbur de.
Sa morom
You feel me?
Ma tenc fi ay kala.
Sincèrement quoi, nit dafa encaissé sax ay bëri ah.
Ay dof yow ñëw ma si quoi. Kii kan la?
Kii xam nga kuy papa?
Comment papa?
Benn jour mës nañ di ànd di dox nii, am waaju am yaram nii daw rek poñe ma.
Sib naa dof bi. Sa të moo mën a jur kii waay. Kii bi mu ñëwee ma tiit.
Kooku nag mooy papaam, mais nag kilifa la de, kilifa gu mag la ci dëkk bi. Xanaa kay ndogal a ñëw rek.
Famille bi loo leen amee grand bi jox leen ko.
Kii comprendre xamul sax lu xew. Lii leneen la, nañu focus ci sunu liggéey bi. Commande bi ñëw na wala ñëwul?
Man ma décidé ne dama jël terrain yi libéré ko xale yi.
Ah, macha Allah.
Man lii moo la sama yéene.
Macha Allah.
Sama kàddu nag raw ma. Waaye ci diggante ba am changement bu fa am.
Changement.
Waaw, bi ma nungee terrain yooyu ci biraan buri Fall laa ko may sama soxna. Ah, bi ma ci waxtaanee ak moom, moom dafa ne ma daal du delloo terrain yi. Te nag dafa nekk ci dëggam, ndax man maa ko mayoon. Man fàtte woon naa sax la ci jëm, waaye moom lànk na, nee na dootul delloo terrain yooyu.
Yow su fekkente ne am na Su fekkente ne am na
Léegi nag mu nekk lu jaxasoo. Boo demee nga ne Fatima daal loolu ma ko waxoon. Amoon naa yéene lool, mais mënatu la ne.
Sincèrement quoi, bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, sama gars yi, buri depuis mu sëy ci biir kër gi ba léegi, yéen ñëpp gis ngeen difficulté yu mu fi dund. Waaw, man Choumi dama comprendre lan moo waral góor ñi bu fekkente ne suñu borom da leen wërsëgalee teraanga film yi, ñu ci bëri si ñoom duñ jéem a teg seen première femme ci situation boo xamante ne nii yi film yi bis bu génnee àdduna, you know seen mos a am benn difficulté ci vie am. Mais nag ñu ci bëri ci Sénégalais yi, ñoom elles ne sont pas intelligentes quoi. Dañuy nekk ci biir kër di wujje, you know seen su fekkente ne seen borom kër dafa bëri teraanga, duñ jéem a sóoraale suba. Mais man li ma gis guddi yi moom mooy buri ku am fulla la quoi, mi ngi profité tam pour jéem am yëpp boppam quoi. Sincèrement, make sense.
Li ma Xam buñ ko boolee mu nekk xam.
Jali.
Kay jox ma li nga am, ma jox la li ma am, buñ ko boolee mu nekk am am mbaa doo ma taraay.
Jali. Lan nga doon wax ak Badlen?
Dara umpaañ, daroon tàggoo, mu ne da la ñibbi rek, waxuñu dara de.
Yow yaa mën a fen. Yow ma gis la yaa Badlen ngeen taxaw fii yàgg fi. Ah, yow da nga doon nettali Badlen li nga gisoon fii.
Déedéet, du loo de. Badlen mu ne si Baye As la jóge, dafa bëgg ña dàq ma fii parce que dafa war a ñëw jël sa place am.
Man wax naa tànn naa ak moom quoi.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, man xam nga damay ñëwaat, damay jël sama poste.
Badlen dégguma li wax de.
Damay liggéey si waat ci kër gi.
Fan laa liggéey si?
Yow léegi kii de boo dof dof loo ba génn ko fi ci yow, kii dootul mës a génnaat. Lu ci gën a garaaw mooy ñun ñëpp xam nañ yow sa diggante Khadija première saison mosul neex, te kii depuis mu ñëw ba léegi Khadija da koy use. Waaw, yow moom man je ne pense pas que di nga mën a dugaat ci biir kër li. Te leneen aussi buñ ci génnee ci foofu, gis ngeen ni digganteem ak Jaja guddi yi sûrement Jaja daf ko xaw mere. Waaw, mais yow moom sa ñëwaat ci biir kër gi, non, man de je ne pense pas que ce sera possible quoi, sincèrement.
Bale mën naa maa andi si kër gi maa liggéey.
Sûrement digganteem ak xale bu jigéen bi mujjul marché quoi.
Kay li Baye As foofu la. Waa ji yàgg ñëw forcé ma ko pour bëgg ma génne kër gi. Dem naa taxawaalu ba heure ba ne ñëw ne pour ma génne aw dugg.
Sincèrement.
Non, mënu la nekk, waxal la neen. Man nag loolu ma doon waxaa moom, ma ne ko man du ma dem. Mu ne far la forcé damaa daax, ma ne ko du ma dem. Mu ne mu ngi ñëw pour jël sa place am waat, ma ne ko déedéet, loolu la doon wax.
Badlen moo la wax loolu?
Waaw.
Kon yow li nekk fii waxoo ko?
Déedéet, waxuma si kenn loo waxuma ko kenn. Te gis naa yumpaañ, baal ma. Gis naa paa bi sa jëkkër la, mais gis naa li mu suul fii moo tax sëy bu muy sa waa kër feebar.
Ne
Paa bi dama ne li mu suul fii moo tax seen waa kër feebar. Ay doomam yëpp dañuy feebar. Omar Diagne gi taa tof wérutu ta feebar, sacrifié na ak njabootam bi ma affaire yi ma fekk fii mu des ak njabootam. Man kay li tax ñuy feebar man jaaxal na ma. Jajaa daa dof, paa bi dala sacrifice ak njabootam, wóorul de.
Yow kii ngay jéem a naan da ngay deal ak moom, kii ne bis bu la xamalee mooy yàqu nga. Gis ni muy ñëwee ni di la nettali nii, na la wóor ni mën na la yóbbu police.
Don't get a HELOC until you know about HEI. HELOCs are loans. You borrow, pay interest, and make monthly payments.
Ni nga bii de nettali rek ay def rasulullah.
Yaay Joor, ça va? Naka suba si?
Sant rek.
Dépense bi boo jógee mën nga ko jox jànk bi nekk si kaw. Léegi dama ut beneen jànk boo xam te ni que léegi moom moo may toggal. Su ko defee yow lépp loo soxla rek boo ko waxee dina ko def.
Jànk?
Waaw, jànk.
Ah, ñu ci bëri si yéen nag gis ngeen ni que Boury mosul am problème yi quoi ci biir néegu sëyam. You know what I'm saying? Lu ci bëri dafa mos a choisir pour nekk une femme au foyer quoi. Mosul bëgg génn këram, dafa bëgg di toppatoo ci këram. Mais yéen ñëpp gis ngeen ni sama gars yi, depuis Ndiawar Diagne indi Soda Marème ci biir kër gi ba léegi, Boury day dund ay difficulté tamit yoo xamante ne nii sincèrement neexul quoi ci jigéen boo xamante ne dafa yàgg ci biir néegu sëyam. Su fekkoonte ne sax yow sa jëkkër mi ngi la ciy jéem a jàppale pour jéem a résoudre problème bi, naa comprendre. Yéen ñëpp gis ngeen ni sama gars yi, guddi yi man je ne comprends pas Ndiawar Diagne, xaw ma ndax Soda Marème da koo liggéey, mais man daal je ne comprends pas quoi. Léegi nag gis ngeen xale bu jigéen bi mi ngi commencé découragé léegi. Lépp loo xamante ni mi ngi ko doon def comme des efforts, mi ngi ciy jéem a débarrassé wu léegi. Depuis muy sëy ci biir sëy ba léegi, Boury amu ci dërëm. You know what I'm saying? Mënul am xaalis ci sëy bi, mënu ci am ar ci biir entreprise yi. You feel me? Ni bi daal da koo teg ci biir këram rek noonu daal. Waaw, sincèrement je suis d'accord ak moom ah.
Jànq ci biir kër gi bañ koy jox dépense.
Sincèrement je suis d'accord ak moom.
Waaw.
Lii lépp jëkkër ji la.
Loolu kañ la?
Lii lépp Ndiawar
Yaay Joor, léegi man maa mënatul agencé liggéey bi ak togg bi. Loolu moo tax ma ne naa ut jànk boo xam te ni que dama koy indi ci kër gi, su ko defee mu may gérer togg bi.
Yow Fall, loolu nga daan def di danga daan boole liggéey beeg di ma toggal sama régime ak lu am ci kër gi yaa ko daan def. Lii soppeeku gaaw na di.
Yaay Joor, fii soppeeku amu fi di. Ginnaaw kër gi léegi sans loi la, lu neex waay def. Man tamit jot na ma lijjanti sama bopp, wala yow gisoo loolu?
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Jigéen bu ci am fulla di nga lijjanti sa bopp. Gis nga fii sa jëkkër bu amee alal, bis bu deewee, su fekkoonte ne lijjantiwoo sa bopp doo am tus. Ñaata yoon ngeen fi gis fii ay jigéen yoo xamante ne ñaata année de mariage lañ def ci biir néegu sëy? Ñu ci bëri si ñoom dugg ci biir néegu sëy, man la saawaay def ci lu ne, daj ci lu ne, jur fa ay doom. Suñu borom dogal ni seen jëkkër mësul pauvre, nigga bi génn àdduna. You know what I'm saying? Ndaw si du am lan lu mu doon ci biir sëy bi. Sûrement su fekkonte ne nigga bi ay soxna yu bari la yoroon, day compliqué quoi. You know what I'm saying? Ñu ci bëri si yéen, il faut ngeen comprendre loolu. Yéen xale jigéen yi, su ngeen sëy ak nit koo xam dafa am teraanga, su fekkente ne bëggul yem ci yéen, dafa bëgg takk jabar yu bëri, man su maa leen ko wax, lijjanti leen seen bopp.
Kër gi nag am na loi bu bul ne sans loi la.
Génne àdduna fii.
Dëgg yàlla.
Ñëppay
Xanaa kay yow yaa ñëwal sa coppiku gu bees tàq, indi wax sa beneen xar kanam goo xam ne man xaw ma ko. Te buri nag wax dëgg yàlla, loo xam ne wax naa àdduna bépp yaa gën, yaa fi mën, mënumaa waraat àdduna bépp ne buree bon.
Waaye
Melal ni nga meloon rek moo gën a rafet.
Mu am problème.
Yaay Joor, lii ma la wax nii noo ko gisee baax na. En tout cas man dama la doon yëgal rek.
Boo soxla lijjanti.
Waaw, ah yow xanaa li nga ma yëgal waxtaan nga ko Njawar ba pare, xanaa sañoo def lu Njawar yëgul.
Njawar yëgagu ko, waaye man après dinaa ko yeggee, loolu du problème.
Eh, ku ciy sëy ci biir néegu sëy, sa jëkkër réagir nii.
Ah, problème la kay. Li kay problème la.
Bopp de.
Yow dangaa dof wala yow lu la dal? Yow Pa As ngay waxal, kilifa kër gi ngay waxal. Ah, mu suulee lan moo ci sa yoon? Loo ciy lijjanti, loo ciy wax? Xam nga lu ma la yëgal, nga tëj sa làmmiñ bi. Gis nga lii nii, nanga ko wanaasu sa biir bi bu mu génnaat, te bu ma ko dégg fenn, te bu ma dox fenn ba dégg ko fa. Sinon ca xat laa lay dàq, du xam nga ma.
Yow waay ba moo ma dàq ba man dama laa dimbali te Yàlla taa rek ba ma dàq affaire bi mën naa feebar bi mën naa continuer si aw côté yi yëpp daa des bàyyi ma sulli yi des.
La ilaha illallah, yow xanaa kon déggoo li ma la wax. Yow mënoo nekk nit. Bis boo sullee fi maa ngi xaar ba nga gasaat fi dara. Yow mënoo régler du li laay waxati sa ëppal bi li tax ñu bëgg laa dàq. Yam yamal fi nga yam Man gis nga lii bis mu ko déggee man xam nga
Mais man sincèrement man damaa jaaxle quoi. Sûrement kon Khadija dafa suul kër gi yëpp ak ay liggéey quoi moom.
Du xam nga ma. Xam nga nu ma ko baax.
Waaw ban
Imagine being able to build an app with your name on it just by thinking about it.
Yeah, sincèrement xale yu jigéen suñuy dibi dama bëggoon ngeen jéem a bàyyi xel baax li ma leen wax de.
Base 44.
Bëgguma kaa déggaat feneen, dégg nga li ma la wax.
Ku ci am jëkkër Li jënd
Ba mu ne dee maa dàq. Mu ne maa dàq.
Eh, kenn du la dàq.
Bu ñu dee fii dañ leen bàyyi
Ok, wax na loolu.
Ma ne yow gëm nga ma wala gëmoo ma, wóolu nga ma.
Waaw.
Bàyyi ko sama loxo, man dinaa wax ak Pa As.
Mais doom day yaakaar si man in Joor in Babacar in Coro ñu ngi toog.
Yow rek leen fi ma la yamloo rek nga yam fa.
Waaw.
Te lii nii nga wanaas ko ci sa biir bi bu mu génn.
Kenn du ko yëg, man noo kenn du ko yëg, man a aw ay Yàlla kese noo ko fekkee kenn du ko yëg.
Gasloowu ma la, xoolaatuloowu ma la dara ci biir kër gi.
Waaw.
Yamal ta nga réglé.
Waaw.
Lan?
Affaire bi daa ko suulaat wala daa ko def.
Yow eh.
Moytu leen ah xaalis.
Oh, gardien lébu bi.
Kii mooy dof man kii pour moom Pa As moo fi sulli.
Non, kii kay waay yoon kii kenn xamul fu mu jëm quoi.
Kan moo feebar?
Xanaa boo dugg see sax nga nuyu ma.
Man yow may ma sama jàmm. Fii munaas deful la fi dara loo xamante ni war na tax nga ŋaaw sa bopp bi nii ndax man fekke naa lépp.
Yow Modou Diagne xoolal, xam nga lan la nag, man taluma ay wax. Yow gisoo ni sa jabar moom moo ma gaañ nii nga ñëw bëgg ma dollil yeneen problème. Xoolal dama sonn ci wax ji, bu dee wax moo la fi indi nag demal, buntu bi ubbeeku na nga dem ñibbi.
Man li ma fekkee nga ni lii lañ la def lii.
Ci léegi xam nga lan la Modou Diagne, xoolal man damaa feebar, bul ñëw fi di ma indil beneen problème. Boo mënee toog nga toog, boo mënul toog nga génn sama kër. Bu dee ay wax moo la fi indi.
Ñu ci bëri si yéen ñi ma seetaan bee passé jot naa leen ko wax ne leen xale bu jigéen bi li fa xew yëpp moom moo ko orchestré. Sûrement dafa duggoon ci biir kër gi pour ñu agressé ko, pour mu jéem a téyewaat loxoom ci këram ji nii nga xamante ne ñoom ñaar ñoom divorcé woon. You know what I'm saying? Ñu ci bëri si yoon jour boobu noonu yéen a ngi may dégg ma koy wax. Jour boobu noonu yéen a may dégg ma naan leen ba fu ñuy mujjee dina ko jéem a chantage ne ko su fekkente ne bëgg nga ma retirer plainte bi da nga may jéem a marier. Sûrement foofu rek la jëm.
Déedéet, man li ma fi indi du lenn lu dul damaa bëgg nga retirer plainte bi.
Ah yow boo bëggee ma retirer plainte bi nii ngay def, da ngay ñëw sama kër du yuuxu. Génnal boo bëggee dem.
Waa léegi.
Daf koy jéem a manipuler quoi.
Waaw, wuy ma. Xoolal, dimbali ma ngir Yàlla. Ah ay ni ay ni du yow laay waxal. Non man vraiment man daal nattu àdduna dëgg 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 laa yor. Kii xamul fu ma toppee. Ay baax na.
Wala lu ci gën a grave mu lay jox boisson nga naan danga ay naan ay bit foo naanee boisson bi.
Léegi nag dangay naan ba dal sa xol sedd ñu commencé waxtaan.
Kon yow saa waaj yow wóolu nga kii jox la lii koy naan yow. Xale bu jigéen bi liggéey na la yàgg na.
Léegi xam nga man léegi lu ma bëgg mooy nga retirer plainte bi. Dama la ko ñaan ngir Yàlla.
Léegi nag Modou Diagne loolu mënul nekk noonu de.
Man xaw ma la ma tax yéen góor yi amuñu xel quoi. Situation am surtout xuloo sa diggante ak jigéen ngay dem di ko seeti mu lay jox dara nga consommé.
Nag tey def nga sa moom sax.
Vraiment
neex na.
Torop macha Allah. Waaw foo jëm bi?
Fu ñuy mujjee xale bu jigéen bi
fu ma dem rek
Ba foo dem mënoo ko wax.
Dégg xool naa la mais gisuma la.
Garaaw sax man loolu taxul tey maa tax. As Diagne. Damaa bëggoon ñu waxtaan.
Yow laay déglu.
As Diagne. Yow kañ nga mel nii? As Diagne buñ def ci yow jikko joo xam ne musul nekk ci yow.
Waaw lu xewati?
Yow doomu jàmbur ji nga bëgg a jël dàq ko kër gi pour lan la jali mi ne ci kër gi?
Waaye yow Jali xam nga ne daa yemul. Jali kenn ku ne wax na saa su ne muy def ay tooxi doon tooxi doon te man Jali waxuma ne dama koy dàq, dama ne na réglé wala mu ma xam nu may def ak moom. Léegi nag Badlen nee na dina waxtaan ak moom.
As Diagne taxawal ma wax la benn. Gis nga Jali boo ko bëggee dàq ci kër gi Badlen a tax ndax maa taxaw dégg Badlen mu naan ko carrément Pa As nee na da lay génn kër gi.
Déet, dama ne ko na waxtaan ak moom mu changé doxalin, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk ne ci kër gi ak Alas.
Pa As man d'accord ma de Xam nga lu tax d'accord ma?
Waaw.
Tey jii bu génn kër gi waroon a am, Batlen nga waroon a génn ci biir kër gi.
Ay ni lan nga bëgg?
Boo bëggee ma retirer plainte bi, danga may takkaat, yóbbu ma sa kër, ma nekk sa ñaareel.
Ah damn.
Kii dafa yow da nga dof Wala jinne moo la pàdd.
Xale bu jigéen bi kii dafa fe.
Yow ma takkaat la yow. Yow nga xam ne li ma dal ni yëpp yow yaa ma ko teg. Yow nga jël nangu sama kër, jël sama alal, toroxal ma, dàq ma ca xaj. Yow man ma takkaat la yow.
Mais Modou Diagne, yow xam nga ni yow takk nga Munaas, waaye yow man nga bëgg.
Yow
Te man tamit yow laa miin. Te ñaar ñuy sëy problème mënta ñàkk seen diggante. Léegi daal xam nga wax ji mooy lan? Bu fekkee ne da nga bëgg ma retirer plainte bi léegi léegi léegi, mooy yow da ngay d'accord ci takkaat ma.
Takkaat la duma ko def. Et puis yow bu ma la takkee ñaari fan laa lay dugal? Man Munaas may nga xam ni fa mu nekk sax moom moo ko moom, man maa ko fa fekk. Nga bëgg man ma takkaat la yow? Xanaa àdduna daf may ŋànk te sax yow gis nga mun yow gis nga ay ni bu ma fontoo yi ngay wax nii munuma ci dara te duma ci def dara.
If you live in a Washington zip code and have zero DUIs in the last 5 years, Listen carefully.
Sincèrement, nigga, sincèrement, bro.
I was an insurance
Gis ngeen sama gaay, nit à chaque fois da nga war di ñaaw jot. Nit koo xam te ne daf laa noonu woon démb, bu jékki-jékkee mel ni ku lay jéem a bëgg rek, am na lu nekk ci ginnaaw. Mais dafa am ay doomu aadama yoo xamante ne vraiment ils sont tellement naïfs quoi. You feel me? Yow na nga mën a toogee sa pire ennemi, ndaw si sa pire ennemi la, daf la doon jéem a ruiner. Nga ñëw fekk ko ci biir këram, sûrement mi ngi toogoon di la xaar, xamoon na ni di nga ñëw. Mu yëkkati lu ñuy consommer, yëkkati jox la ko, ah da nga koy consommer. Yow ça va, yow t'es pas intelligent de booy gis Sénégal bu lu mës a jotee doomu aadama yi ñu lay jox dara nga koy consommer. Sénégal même bu fekkente ne sax amoo benn problème ak kenn, buñ la jox nga lekk, buñ la jox nga naan. Naan ma lan. Oh boy, kii ma gis nii de ba fu ñuy mujjee def liggéey quoi.
Batlen a gën a doy waar ñëpp. Yow xam nga nag li ma lay wax. Kii lu muy bëri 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 wax moo tane Batlen. Moom nag tànt na, wër na ci mbedd bi yëpp, tànt fenn jàllul, mu ne waat kaa ma ñëwaat kër dof yi. Moom dof la ñu jàppee moom. Ankay.
Khadija.
Ankay.
Khadija, dégg nu waxtaan. Badlen doom la ci kër gi. Dafa dem ay jëmmi jamono mu ne ma pa as may ma daa am lu may bëgg a lijjanti. Loolu sax day am ci nguur gi.
Nga da doon làmb.
Da ngay nekk fonctionnaire di liggéey ba mu neex la nga daal ne may leen ma 2 at ma am lu ma lijjanti dellusiwaat. Loolu mën naa ne.
Yow dangaa baax ba àddina bi yëpp xam ne dangaa baax. Yow mën ngaa toloore ku ne, sa xol bii mën naa ëmb ku ne, yow mën ngaa boot ku ne. Jali mii bay boo nga jéem koo téye, ndax wax dëgg fa Yàlla sikk na nag bépp sikk. Wax moom kenn ëpp ko, mën naa wax lool, waaye baa am na njariñ ci kër gi, baax na ci biir kër gi de. Yow xam nga ne man genre yi man musuma leen a défendre, mais damaa gis liggéeyam ci biir kër gi te am jaar na yoon.
Ah yow ginnaaw xam nga ne yemul te du wax luñ ko wax loo, yow waxtaanal ak moom. Boo waxtaanee ak moom mu soppi doxalin.
Waaw yow mën Mën ngaa uuf ñëpp, Yàlla may na la, mën ngaa uuf ñëpp.
Loolu waajur ma dara. May naa la.
Sama gars yi avancé.
maa ngi Waaw.
Yaa ngi dem nii. Waaw baax na, yoonu jàmm ak salaam. Bul fàtte sa
Ah man damay am ay gan tey. Waaw, indi ñaari xar ak 15 ginaar. Waaw, foog naa dina baax de. Waaw, maa ngi lay xaar, jox ko kii bi, livreur bi mu indi ko.
Ak sama ndey.
Waaw, na gaaw nag waaye. Waaw baax.
Kii non vrai baat wala la.
Ñi mu bàyyi fi ñu ne ñeneen ñi.
Allo.
Man kii di ko liggéey rek man laa yërëm quoi, ku mën a muñ la.
Waaw, brodé yi ma la commandé woon ñëw na. HKG bi ak kii bi, Autriche bi ñëw na. Waaw, indil ma ko, dama ko bëgg a ñëw, dama ko bëgg a sol ci weekend bi, xam nga, sol ko benn samedi benn dimanche.
Tante.
Waaw. Ah baax na.
Tante, paa bi moo la soxla woon.
Paa bi moo ma soxla woon, lan la may doyee?
Est-ce que dañu mu tëddee moo baaxul, mu bëggoon jubbanti ko tuuti.
Waaye man damaa tala yëkkatee ko tëral, gis nga man ni ma mel. Ah man damaa yëkkatee yëkkatee ba sama mbagg yi yëpp yëpp fi mu ne nii dafa fàqee, man attanu ma ko.
Kañ dem ma jàppale la ñu kii ko.
Lan mooy loolu? Man damaa am jotam. Paa bi mu dee sax ñëpp noppalu, man moo ma gënal. Ah
Ay, demal demal nga lijjanti ko, man mënumaa jóg fii ma toog. Xam li may lijjanti.
Soo ñëw ma jàpp.
Eh, dama ne nga dem, demal demal nga xool ko yow.
Kon sûrement jëkkëram dafa paralysé quoi.
Bu ko mënee yëkkati nga yëkkati ko, man Amul amuma booba jot de.
Sûrement jëkkëram dafa paralysé.
Attanuma ko sax. Ah, je ah laa doon woowati sax. Da lay déconcentré quoi, da ngay nekk ci sa ay bagages mu bëgg laa déranger quoi.
Booy xaalis ah ñàkk sama ndey xaalis dafa yéeme.
Eh, waa kii du sama xarit bi yow. Seet teet teet teet. Waaw. Waaw, yow ba jàmm.
Eh, yow lan la?
Ma bëgg xam lan la.
Ça va, ça va, lan la?
Mais est-ce que yaa ngi baax? Mais lan dama.
Lan moo ci sa yoon su dee maa ngi baax la baax?
Ay waay, ba léegi maa ngi jégalu, xam nga lan, dama doon dem côté Almadi. Romb la séen la, xam ne yaa war a gaare ni ak sa kàmpu. Ma yaakaar ne du jàmm rek la poubelle.
Damaa paan, damaa paan.
Am naa ci ay pexe, xaaral ma coché la ko léegi, gars yi réglé la ko ci nu mu gën a gaawee nga dem si jàmm, parce que gis naa ne que ni da nga stressé, yow waroo stressé, yow jàmm rek nga war di am yow.
Jéggal naa la ko grand, jéggal naa la ko. Woo naa sama mécanicien, moom laay seet.
Gis ngeen suñu borom suñu borom dafa yéeme de.
Non.
Xam naa léegi mu egsi.
Bul yeggali, du ñëw.
Gis ngeen Yàlla suñu borom ay mbiram dafa yéeme booy.
Xoolal mécanicien da leen di kóol.
Bul mës a def lu yées foo ne sa àdduna di nga ci rëcc.
Xoolal ñu jël seen temps di benn benn. Fii lañ lay bàyyi ku nekk di la fi romb di la xamal.
Sûrement suñu borom fii lay jaarale situation bi pour pour ñu teg ko loxo quoi.
Bàyyil ma def composé balaa maa yeggali mu ne gi ñamax taxaw sa kanam, may ma loolu.
Jéggal naa la ko.
Non, may ma loolu, yow suma jigéen nga. Yow xoolal, bul bul jégal.
Sûrement fii la situation bi di jaar bro.
Jàpp si rek, yow ñoo far ba ma seere loolu.
Da lay déggal.
Jéggalu ma la, xoolal, déglu ma. Enfant préparé, produit fini, jus d'orange le matin, nga xam ne xeere wow koŋ te leer na la leer boo doon su ma doon combinaison yaa may dëgg neexul, may ma loolu nag. Yow histoire dina la bindu de, konkorong xeere koy toj yow.
Baax na, amul problème, defal lu gaaw kon ma may dem.
Jëm oh.
Thanks to Restore, prime time is back.
Allez, sama gars yi, avancé.
I didn't want to be bold.
Eh.
Yaay Diop.
Jaay.
Ba jàmm.
Du jàmm.
Lu xewati yaay?
Waxal ak Buri Fall. Gis nga la ma doon bañ ca Soda Mare.
Waaw.
Ba léegi moom laay bañ ci sama kër gi.
Lu xew yaay?
Buri war na ma fay fekk ma toog. Mu wóoy ma fi ne karaw. Waxatul ak man, defatul ak man. Li ko neex lay def, li ko neex lay wax. Moo tax mu jëlib jànq ca àll ba. Abeetiru ma, def ma dara, yëgu ma, tinu ma, ni ma jànq bay togg léegi ndax man damaa sonn. Pour lan? Buri lu muy jaay mën naa koo jënd.
Yaay, damaa bëgg nga déglu ma. Man dégg naa la te xam naa li xew lépp. Man buri mënumaa jaaxal. Lu mu teg rek xam naa la tax mu teg ko. Jànq boobu fi indi dina ko yóbbu ca xaj wala lu fu ma xam naa dem ak moom.
Man de xam naa ni man Buri daal lu mu bëgg nañ ca dem.
C'est tout.
Fii maa ko moom, li xale yi wax, fii maa ko moom. Fii maa ko moom, sama kërata li ma fi neex moo fi am.
Yaay.
Lekk ma nag toog jànq, naanu ma ndoxum jànq.
Yaay, yaay.
Sincèrement, mère bi dafa compliqué quoi,
Loolu sama yëf la. Ku min soxloo yab la. Bàyyil wax ji, jeeg ji amoo looy wax ak ñoom. Li nga naqari man maa koy régler, man nga war jaañ.
Waaw, boo ko mënta régler ma régler ko.
Léegi li ci gën a garaaw nag mooy moom benn nopp la quoi.
Yàlla nag lu ko xelam xëj bi ci wàllu mandé la njaay.
Moom góoru benn nopp la quoi.
Lu ma Jeeg di jaay mën naa koo jënd, waxatuma gone.
Yaay, dégg naa la, yow demal toog, loolu sama yëf la.
Caa yow say aji moo njëkk a compliqué.
Ko réglé wul ma réglé ko de.
Mais say aji dafa compliqué.
Man moom ku ma xamul war nga maa dégg. Du ma bàyyi weer ci benn fan te xale bu ndaw nag du ma dugg.
Sincèrement quoi, li xew ci kër gi yëpp ña Jaañ moo ko fi indi. Efeen mi depuis des années sa soxna si mi ngi lay seel say dóob.
Yow mi di tabax wala ngay yanjalaat sa kër, dawal gaaw uti King Paints.
Non, seen nga jékki-jékki rek bëgg fee yor jikkoy ba la quoi.
King Paints mi ngi fépp ci Sénégal, ci quincaillerie bu la gën a jege.
Daal man nigga bi jaaxal na ma quoi. Jékki-jékki rek bëgg change bro.
Ay peinture anglaise yu.
Waaw Buri Fall, Buri yow laay waxal de. Yow li nga def noo ko ma ne Buri Fall bett nga ma ah. Naka ngay deme di wut ab jànq di ko indi ci kër gi naan da nga koy indi pour mu dina toggal? Yow loolu dal da ngaa feebar wala lan moo la dal? Loolu war nga ko def ba sama yaay di ma ko wax, foo teg loolu?
Njawar Jaañ, loolu man maa ko wax yaay Joor, et c'est tout à fait normal. Man maa ut jànk pour di ko indi ci biir kër gi mu di ma toggal ndax may mën di dem liggéey, ndax mënuma agencé ñaar yëpp à la fois. Benn rek laa ci mën a def mooy di dem liggéey.
Buri, man maa la yar, man loo tëgg xam naa ko. Dégg nga li ma la wax? Danga daan boole liggéey bi ak togg bi di ko def. Buri musta am ci kër gi.
Waaye Njawar Jaañ la war mu woon ni na man sama wàllu bopp maa mënul agencé te togg bi ak liggéey bi. Xam nga lan la? Man sama wàllu bopp man maa sonn ci di defal ñoo xamante ni que vraiment jaruñu ko, di jox sama doole beeg sama xel beeg sama xalaat bi ci ay nit yoo xamante ni que vraiment ils ne sont pas reconnaissants du tout. Loolu dafa jar ay wax.
Khadija, Modou Diagne léegi la jóge ci kër gi.
Billaay.
Ak ay daw yoo xam ne.
Ay yow ay ni baa fatoo nga kii vidéo ko.
Li nga ma waxoon laa ko def. Léegi nag dafa am lu des.
Sûrement daf ko drogue quoi.
Dama koy bàyyi Khadija ba mu egg këram, ma jaay ko beneen bandi soo ko def li may def.
Yow soxlaatul sax nga fay dem. Toogal sa kër di ko manipuler mel ni ku yor sa téléphone.
Maa la xamal loolu.
Un deux nga envoyé ko vidéo, un deux nga envoyé ko photo, menacé rek ko ne ko doy dem ci sa jabar.
Yaay sama mag, ci yow laay topp.
Maa la ko wax.
Yow dinañ déggoo waat.
D'accord, waaw.
Ok, sûrement daf ko drogué quoi. Sincèrement, Modou Diagne t'es pas intelligent.
Gis nga Buri, dama bëgg nga déglu ma. Meloon na nga meloon. Buri, dellul de, dellul toog fa nga toogoon. Yaa ngi drapé. Sëyal sa sëy bi te togg sa togg bi. Jànq boobu na nga ko dégagé mu ñibbi këram.
Benn jànq laa dégagé wul, Ndiawar Diagne. Te nga wax nànk, sa wax yi mu ngi may bëgg a fat. Te xam nga lu ma bëgg? Contrat de travail laa bëgg nga def, nga defaral ma ko.
Contrat de?
De travail laa bëgg nga defal ma ko, comme ça man ma mën a lijjanti sama bopp ni ñëpp.
Turki jàmm. Gis nga man Buri, man loo leen tëgg rek xam naa ko. Yàgg Seydou réunion ngeen ma waxtaan.
Sûrement Ndiawar Diagne, yow yaay problème bi. Gis nga, su fekkoonte ne say responsabilité matal nga ko depuis kenn xamul ñaata année, kii mi ngi sa biir kër gi di la sëyal, problème bi mosoo ko am. Mais su fekkente ne Yàlla dëgg la bëgg, yow yaa indi sa bopp situation bi ngay dund nii. Sincèrement quoi, ñun ñëpp gis nañu sa deuxième femme bi, Soda Marème, ba mu jugee dëkk ba ñëw ànd ak papaam, nu la def. Soda Marème doon sàcc sa xaalis di dem tabax kër xaw ma seen dëkk boobu noonu. You feel me? So Soda Marème mii nga xamante ne bërki démb rek la sëy si, Soda Marème am na fi lu ne ci biir sëy bi. Kii sëyal ne la plus de 20 ans, amul dara. Mais yow yaay problème bi, maa nigga. Sincèrement man.
Seydou di ko laaj, yow nga laaj.
Yaay problème bi.
Waaye gis nga loolu, teg ko ci suuf. Dégg nga, société bi société de la famille la, ñëpp ciy liggéey, amul contrat. Contrat yi lan? Yéen loolee ma naral.
Man sama yoon nekkul ci Seydou, sama bopp laa xam te il est vraiment temps que ma lijjanti sama bopp, Ndiawar. Te contrat bii nag di ma ko defaral wa ilaa ma def ko ci keneen koo xamante ne que dinaa mën a liggéey ak moom te mu jox ma sama gëdd li nga xamante ne que aw ma ko fii ci biir kër gi.
Waaw, mais contrat de travail sax loolu Sincèrement du benn affaire sax boo xamante ni dafa kii quoi, dafa sérieux. You know what I'm saying? Ñun ñëpp xam nañu contrat de travail lu yomb la, mooy tout simplement nit ki lay liggéeyal, nit ki lay liggéeyal da nga koy assurer quoi, pour un jour bu ñëwee soo ko dàqee nga mun ko fay ay droit am. Et ça ne veut pas dire que ni nit ki soo ko signé les contrats de travail rek, you know what I'm saying, dafa am ay partie bi société bi. Man su mi de sincèrement gisuma benn problème bu nekk ci loolu, ah, pour nga signer ko contrat de travail.
I just got a $5,000 loan deposit straight to my bank account. I wasn't sure if I was going to be able to make my rent this
Tu es vraiment irresponsable.
Voilà.
Allez, sama gars yi, avance séquence bi.
Lan la?
Bon, c'est vrai que dans 2 jours du mariage, egsi na, mais dama sentirul affaire bi quoi.
Sentiroo mariage bi?
Waaw, dama ko, c'est-à-dire dama am blocage benn côté quoi, c'est-à-dire am na fu ma bloqué quoi. Et je sais que intérieurement, man sentiruma li ma bëgg a def. Te suma kàddu joxe naa ko ba pare, kilifa laa. Kilifa yi waxtaan nañ ba pare. 2 jours du mariage. Tu vois, mais man je sens que y a quelque chose qui ne va pas chez moi.
Bon, su ma déggee sa kàddu mooy sa xel nekkatul ci Ndey Tuuti. Sa xel non, xamante nañ bi ma ñëwee keroog nga naan ma booy bi dafa yiw, dafa civilisé, dafa yaru, dafa na laa xam ne sa xel mi ci kooku la nekk, nekkatul ci Ndey Tuuti.
Loolu tamit mun naa am.
Mais looloo am, amul mën naa am.
Taw yaay.
Non, góor ah ba ñàkk sama ndey, góor lu mu
Ah, tey nag moom yaa ngi toog di xool sa téléphone bi di muuñ.
Jaja.
Ñu ci bëri ci xale jigéen dañoo xool ñu dañoo dof quoi. Saa waay suñu waree marié dañuy xool xale bu jigéen bu yiw, xale bu jigéen bu toog.
Jaja, yow tamit nag doo muuyu. Yow xam nga danga am ñaari cër ci man. Sama taaw nga, sama goro nga. Yaay sama yaayu jëkkër. Jaja, man de Jaja, yow tamit yaa ngi may bëgg a jaaxal. Jaja, yow kër gi ñëpp ngay waxal. Te booy wax ak ñoom dangay kaf, dangay xàqtaay. Jàmbur yi sax bu ñu ñëwee ci kër gi dangay wax ak ñoom. Waaye man sa yaay mënoo fexe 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 ba bu ma waxee nga tontu ma. Lekk sax bu ma la ko joxee doo nangu. Pourtant maa la jur nag de. Lan la?
Yow kii Moo suur.
Dafa am lu ñu la wax ci man. Daa am lu ñu la wax ci man.
Kii ba fu ñuy mujjee la jéppi quoi. Sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii.
Danga maa déggal dara. Daa am loo xamul la.
Avancé séquence bi fii.
Da ngay xam ne kilifa nga, te kilifa suy dugg ci dara na fekk li muy dugg noonu Mu bëgg ko wala mu xam ne li muy dugg nii mën naa dem. Sëy du benn fan, sëy ay at yu bari la. Boo ciy dugg te li ngay dugg bëggoo ko, arrêteel, arrêteel. Wool kilifa yi ni ñu demee woon ñu demee waat noonu, nga toog ñu toog, nga ni leen bëggatuma xale bu jigéen bi.
À 2 jours, 2 jours du mariage.
Waaw, mais nit mën na dem ba ñi tey lañ koy may ba jënd guro ba teg, nga am sa responsabilité bu toll ni kii ngeen may may ni bëggatuma ko. Moo gën nga ñu may la ko, nga dem ba ci biir ngeen am ay problème, nga tas, ñu ni xamoon nañ ko.
Loolu mun na am.
Mais loolu rien n'est impossible. Bëggatoo xale bu jigéen bi, sa xel mi ngi feneen.
Ah, sincèrement, man de
Bàyyi kii nga dem topp ko, point sur la ligne.
Yow loolu nga gis.
Mais looloo war a am. Bëggoo man bi ma toogee nga naa ma ndey tuuti.
Te tamit sunu borom, yow góor nga, sunu borom may la nga am droit ba am ñeenti jabar kay. Mën nga marié xale bu jigéen bi rek tamit, bul jéem a tas yaakaaram. You know what I'm saying? Su ngeen marié ba ci biir, soo demee ba ci biir nga bëgg Jaja, nga ñëw nga def fulla. Mais tamit lii moom, c'est vraiment lii moom boo ko defee, bro, sincèrement lii tas yaakaar la quoi.
Jullee dafa sol lu gàtt ak dafa nii laa xam ne yow pare nga ci.
Mais c'est des remarques que j'ai fait, ah.
Mais moo tax
ay remarques la rek yu ma def.
Man sama man lépp dama kaa teg, dematuma dikkatuma, ci yow rek laa concentré parce que ak njuree.
Sax.
Maa ngi waxtaan si la ba jàppo.
Ba laa jox ma xaalis rek soxna, temps yi li ngay dépensé dafa bëri de.
Lu xaalis lii moo dàq xaalis.
Vas-y, dis-moi lu xew.
Xam naa laa bëgg ma. Tu n'as pas remarqué un truc? Seetlu woon dañoo gëj a def suñu rituel bi. Dañ daan génn dem spa, bu ñu fa jógee dem toog resto lekk ba suur doogee ñibbisi. Loolu laa bëgg ñu reprendre.
T'as vraiment raison, ma belle. Mais pour ne pas te mentir, ces temps-ci moom j'ai vraiment pas la tête à ça. Mais bon, xam naa après.
Lan la, qu'est-ce qui te tracasse? Ma léegi da ngay tëju rek. Doo kaf ak ñun, doo ree ak ñun. Tu te comportes très bizarrement. Lan la, da nga jote ak sama papa?
Non, du loolu. Sa papa jotewuñu dara. C'est juste que ces temps-ci man maa bëgg focaliser aussi sama bopp un tout petit peu, xam nga, jéem a arranger waat certaines choses par rapport à ma vie et voilà, loolu rek la.
Yaay, bu fekkee da nga jote ak sama papa, j'espère que li fi xewoon du fi xewaat, ay kii dem kii dem. Man loolu parewuma sax pour dundaat ko de.
Je te promets que doo ko dundaat.
Waaw, Choumi TV mi ngi jégalu sama gars yi. Choumi TV maa ngi jégalu, dafa am benn affaire bu ndaw bu ma doon wax fii, am ko ma doon waxal fii.
Mais yow gis nga ni nga demee ak sa papa, duma bëgg di la wax dara loolu naqari, su ko defee yow nga koy xoolee beneen ba du dëgg. Mais ces temps-ci daal soxna sa papa man daf may bëgg jaaxal.
Ma, je suis une très grande fille. Je sais faire la part des choses. C'est pas parce que danga may wax li nga jote ak sama papa moo tax ma nar ko xoolee neneen. Et puis toi, tu sais pertinemment que tu peux me parler.
Ah waaye yow. Chéri booy yow xanaa xamoo ni ma damaa wàccaale xiif. Ah.
Sa kër gi de.
Ah, na gaaw waay, tey moom damaa añul dara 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 ndax Lemzo dafa añ añ bi yëpp ba ma.
Fu ñuy mujjee sa
Mi ngi noonu, ah Lamine da xam nga ay mbiram. Sa xarit bi noonu la ma def. Ndaanaan bu mag a mag la.
Appétit bay nar a coupé tey.
If you're looking for a business loan, an SBA loan is one of your best options.
God damn, bro.
Why is that?
Ay ni mooy doomu xaraam dëgg dëgg kii lii la ma def kii waay sama kii yàq na ma.
Lan la buur bi, lan la?
Ah.
Loo def ba toj fii? Lan la? Ba jàmm.
Sama biir bi mooy jam, amatuma benn envie lekk.
Loolu kañ la commencé?
Léegi nii.
Massa.
Day metti, day jëm, xam naa xiif bu yàgg bi la.
Waa lekkal tuuti kon.
Non, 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 non. Dugalal bi sa bi.
Kon bala ngay dëgg kii verre bi xaaral ma ñëw mu
Biir bi mooy jàpp, dugalal lii ci frigo bi.
Loolu gaaw na di waa lii ba jàmm la.
Defal ndànk bala ngay tëj verre yi.
Modou,
Est-ce que xam nga ni sa papa bi ma koy xam boobu yorul woon dara, boobu table rek la yoroon. Ma fekk si ko si loolu, man ak moom ñuy jóg ko daanu, ma taxawee ko ci côté bu nekk. Musuma ko bëgg seetaan benn yoon. Man ak moom, man ak moom, man ak moom ba mu taxawal entreprise am bii tey. Pour te dire, entreprise bi bu taxawee, c'est grâce à moi. Donc loolu yépp ma jaar fa ak moom. Ma soxla 10 % ci entreprise King Pence bi nga xamante ni que moom la ubbi, moom la jënd. Sa papa bañal ma loolu. Tu trouves ça normal?
Ma, je te comprends de. Li nga ma wax nii mosoo ma ko woon wax. Waaye yaay, sam papa kër gi yaa ko fi gën a comprendre. Yow sam papa ni nga ko comprendre, yaayam sax comprendre ko noonu. Donc pourquoi tu veux changer ça? Et c'est juste de le comprendre.
C'est que loolu mooy problème bi quoi, ñu ci bëri si góor ñi dañoo
Te n'oublie pas aussi que sam papa yaayam emprise bu ngande la am si moom. Te xam nga ni mu ko yoree. Ay jigéen soppal te bul wóor. Te moom loolu la gëm.
Dem ba am teraanga rek sax na saa waay bëgg change.
Yaa Joor, man daal sànq bi may ñëw dama romb ci yoon wi benn saalu fitness, mooy saal yooyu nuy entraînement. Waaw, léegi daal dama bëggoon après man ak yow ñu ànd foofu ñu inscrire, comme ça ñu def tuuti sport.
Non, père bi yow kii ab tubaab la de, kii ab tubaab bu ñuul la.
Da ciy baax. Xam nga léegi feebar yi dafa gaaw, tension yeeg, arthrose yeeg, yooyu yëpp mi ngi fi, te yooyu yëpp toogaay bu bëre moo koy indi. Te yow toogaay bii nga toog ci biir kër gi rek, demoo dikkuloo, baaxul ci yow. Man mii ngay gis, ba ma nekkee France, je faisais du sport chaque jour, je faisais du jogging, mais depuis ma ñëw fii ba léegi, bon, da ngay gis ni xaw naa ko bàyyi tuuti te baaxul. Waaw, bu doon suma sago daal, bi ma romb fii daal ci yoon wi sànq bi may ñëw, gis naa ni daal baax na lool, te bu doon suma sago daal ñoo ànd fa. Du dara nag, mais ñuy dem di defar suñu yaram. Xam naa ni ni nga mel ni moom, macha Allah, drianke nga, macha Allah, wante nag yenn saa yi da ciy baax. Donc yëngal yaram bi pour sa wér gu yaram, c'est pour ta santé.
Moulay.
Waaw.
Moulay, nekkatoo France, yaa ngi Sénégal. Xam nga ni moos ngoon jot ma ànd ak yow dem foo xam ne xale yi, xanaa xamal foofu xale yi jigéen ñi ndaw doo nga fa nekk.
Déedéet, déedéet.
Ay xale doo nga fa nekk nag.
Mag ñaa nga fa de.
Mag ñan?
Ah, dafa am ay mag, xam naa da nga fa mosul a dem moo tax.
Mënoo leen ko lijjanti rek seen biir néeg rek. Mënoo leen ko lijjanti nga dem nga jënd ay matériel seen biir néeg.
Aajootul mag, aajootul xale. Mag ñi sax noo ko gën a yittewoo. Donc fi mu nekk nii
C'est une situation boo xam ne c'est un peu compliqué nag pour débat ci, parce que you know, lu jëm ci wàllu santé la.
Parce que nee na ma terrain yi yu ma waxoon ne da ko jox xale yi, léegi mënut leen ko jox. Parce que terrain yi da ko may jabaram. Lii daal laa fa jëlee.
Tonton Ndiawar moo wax loolu.
Tonton Ndiawar moom wax loolu.
Mais yow Pape, nga ne Ndiawar nee na terrain yi moo ko moom, moom moo ko moom, mënu koo joxe. Ah, baax na.
Mais attends, léegi su nekkee loolu moom moo am, lan mooy solution bi?
Ah, parce que nii wax dëgg fa Yàlla, ni mu waxee ak man nii, naan fas yéene wu joxe terrain yi de. Te fi mu taxaw dëgg na trop. Man daal li ma gis mooy nañ def fi mu xam ne doonee benn. Pour solution mën a am.
Oui.
Non.
Non, oui, oui, oui.
Non, je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord. Ku ne xam na ni suñu famille ak famille ñoom tonton Ndiawar benn lañ.
Waa léegi Fatima. Ndiawar moom bu ñu rusul def jëf ju ñaaw ji nag. Ndiawar bu rusul def jëf ju ñaaw ji, ñun war nañoo war a mën a rus naan dañuy dem fu mbaxane doonee benn. Non, non.
Ah, léegi sama gars yi, man je ne pense pas sax que ni lii moom quoi.
Jamono ji tollootul gis nga nit lu mu la rusut a def Yow tamit bu ko rusa, bu rusa fay fay. Foofu la réew mi toll.
Non, je ne pense pas quoi.
Jéy, Jéy, jàmm rek Jéy. Yaa ngi toog, yaa ngi toog.
Ni ngi sant.
Naka yaram bi?
Ni ngi sant.
Jéy.
Ni ngi sant.
Jàmm rek Jéy.
Naka activité yi?
Alhamdulilah, sant Yàlla Jéy.
Macha Allah.
Alhamdulilah. Yaay ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, Jaañ naa.
Alhamdulilah.
Jaañ.
Barikàlla. Alhamdulilah.
Na nga def?
Sant Yàlla Jéy. Alhamdulilah.
Mais toogal, toogal, toogal.
Jéy. Na ngeen def?
Ça va, ni ngi sant.
Baa ngi am jàmm?
Ni ngi sant bu baax.
Jéy.
Naka soxna yi?
Ah, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
When you own your own business, you own every decision.
Ñuy mujjee gis nga kii soo ko yamale.
And with 8 times points on Chase Travel, now own the card that rewards you for it. Introducing the business card that gives back all you put in. The new Chase Sapphire Reserve for Business.
Soo ko yamalewul de booy, sa kër gi dootoo fi am jàmm.
Leer laa lay wax.
Some bad people tried to hack me with sad information.
Ay kii La yow.
Sad, Craig?
No. We're protected.
AT&T Dynamic Defense help protect us because small businesses
Sincèrement nag man seen publicité yi.
So he's not sad.
Sometimes, bro.
Guess we don't need these.
I think we do.
Njawar.
Waaw.
Bëggoon naa nag tey nu waxtaan. Jamono yi yëpp dégg naa, gis naa la boo may nuyu yenn saa yi nga ni ma Moulay. Non mais attendez, je veux que ça s'arrête, hein. Bëggatuma nga may woowee ay tonton Moulay ak ay Moulay. Jawar, man sa kilifa laa, ah, sa baay laa, sa baay laa. Man ak sa baay noo daan ànd ba nu nekkee xale bu tuuti ba ni ko Yàlla moomee. Sa kilifa laa, sa baay laa. Désormais, à partir d'aujourd'hui, dama bëgg nga may woowee Papa Moulay. Ah waaw.
Sûrement dafa ñëw ci biir kër gi pour papa wala kii am na nu fi demee sax ba xool ba ci biir bëggul mère bi ah. Ba fu ñuy mujjee dafa ñëw ci biir kër gi pour jéem a teg loxoom ci sa xaalis boobu noonu nga am yow.
Nijaay Moulay, eh. Descend.
Yeah, kii kay il faut nga limiter ko quoi.
Descend. Oui, man kilifa laa.
D'accord.
Nii ngay waxee ak man, bu ko waxee teg man.
Déet.
Kër gi sama kër.
Sincèrement quoi.
Kër gi man maay kilifa gi. Ma jox la cër la nijaay.
Këru jàmm naa Joxe ordre quoi.
Dégg nga li ma la wax. Sa jikkoy tubaab ji da nga koy bàyyi.
Eh, kii moom
Rek ma waay, loolu mooy lan? Toroxal ma nga bëgg a def. Fekk ma sama kër toroxal ma. Descend.
Bu leen yegg foofu.
Man sa baay laa.
Dama ne.
Jawar sa baay laa.
Bu leen yegg foofu.
Tey jii tey bu dul dara sax man maay denc sa waaju.
Yow jigéen nijaay Moulay ji da nga ko caa xeeb.
Sa baay laa, Njawar.
Léegi Moulay ji Moulay maa ne Moulay ji.
Bu ko sama kii dafa ñëw pour conditionné la sa biir kër gi.
Papa Moulay wàññiwul dara.
Waaye yow ma may nit ku moom këram ñëw ci biir këram, yow nga ñëw sëy si ci biir kër gi.
Dina ko def.
Su fekkente ne a toll noonu yu soxna.
Loolu ayul.
Nga ñëw ci biir këru jàmbur naan da ngay commandé.
Waaw waxal nag man may wax ak yow. Ah yow tamit nag wax dëgg Yàlla nag su may wax ak yow dema wuyu.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Salle bi ci koñ bi nii. Fi ñuy defar entraînement, fi xale yi defar entraînement.
Waaw.
Fa la bëggoon rek ñu inscrire fa ma defaraale sama yaram.
Ku fa inscrit?
Ma ak moom.
Daa xam naa ne daal nijaay Moulay dama bëgg waxagu ko. Yow lay bëgg a jël yóbbu la ca salle ba ngay entraîné ci mag mu toll ne yow.
Dara loolu damay defar sama yaram rek.
Gis nga fii di ñu nekkuñu France, suñuy aada ak aada bitim réew yooyu bokkul. Nijaay Moulay soo bëggee yóbbu ko fa entraîné nga yóbbu fa sa yaay, sama ndey jib mu dem. Waaw.
Ah Soo amee fulla Soo amee fulla yow man dama moom sama kër, tabax sama kër, nga ñëw sama kër nag may jox ay conditions.
Yow naa la yàqal nag. yàqal la jot na ah.
Yaay joor.
Waaw yow dama lijjanti yooyu.
Yaay joor yaroo sa ay njaboot kat.
Comme moom xam bëggul dara.
Waaye foo jëm fajar gi ak sa sañse gu rëy? Xanaa doo ma ne da ngay dem xew.
Yow daal Anta toog sa toore te bam. Comme yow bëggoo dara lu baax. Fi nit ñi di wutee lu baax, yow jubluwoo foofu.
Ñu xool fi moo ci topp.
Man Sama yooyu.
Lan?
Salaamaaleykum.
Salaam.
Soxna Khadija.
Diagne.
Waaw.
Ça va? Yaa ngi si jàmm. Ça va Khadija. Yaa ngi si jàmm. Yaa ngi si jàmm. Ngi xëy.
Ah, xaar leen ma, damay dem.
Foo jëm?
Xëy ni yéen.
Waaye yow xanaa dangaa bëgg ñu yóbbaale ba ci yoon bi ñu wàcce la. Bu dee loolu kay mën ngaa jël beneen oto bi.
Jaañ naa fi ngeen jëm, man fa laa jëm. Du bureau ba ngeen jëm da ngeen di xëy.
Waaw.
Xale damay xëy.
Waaye fi ñuy dem nii, yow loo ci mën ci liggéey bi, loo ci xam? Yow commerce nga doon def, bàyyi nga ko.
Jaañ, li ngeen fay def yéen ñett ñii, man loolu laa fay def. Waa Jaañ naar, yow ban problème nga am? Ah Jaañ naar nag, xam nga nag lan laa bëgg nga def ko, del yamale. As Jaañ, melal ni nga meloon. As daal man yaa ngi changé, xàmmeetuma la de. Ma la moo tax man mënumaa dem bureau ba xëy, waaye nga jël kii rek, jël ko bëgg ko rek teg sama kaw, loolu jaadu na? Wala yow danga maa xeeb? Ah damay xëy.
Jaañ naar, xam nga ne lii du problème, bàyyi ko mu dem, bureau bi yaatu na, bu demee foofu dina am fu mu
Khadija mi ma gis, Khadija mi
Kii dafa xamul liggéey bi, xamu ci dara. Bu demee lu mu fay def?
Ma yow ma man damaa soxlawul sax man ku ma défendre. Soxla ma ku ma défendre, soxla ma ku ma waxal. Man damaa mat li ma doon, mën naa waxal sama bopp. Dama ni bureau ba ngeen dem di xëy, man falaa jëm xëy, man Khadija Cissé.
Yàlla suñu borom dimbali saa waay ba ay la xaalis. Ah, bu la wax rek nga jéem a jug sa bopp de. Sénégal de nit ñi booy ni ñuy def ndax xaalis dafa yéeme. Film yi suñu borom bu la dimbalee may la teraanga, yaboo rek nga jéem a jug sa bopp, ma góorgóorlu. You know what I'm saying? Ñu ci bëri si ñoom man la saa waay xaalis jaral na leen lu ne, xaalis jaral na leen sax ñu jël sa bakkan bi. Film yi man daal xel jaama jaaxal na ma quoi. Man la saa waay kii du ma si changé, man. Sûrement li muy yóbbaale ñànku, li muy yóbbaale ñànku rek moo ko metti quoi. Man j'en suis sûr. J'en suis sûr que ni dafa dem foofu noonu parce que tout simplement dafa sentir ne ñànku mi yu film yi ci diggante bi mu fi changé nii rek ñu bëgg koo soppi, bëgg koo jox lépp ci kër gi. Daal xaalis daal yéeme na. Waaw. Waaw, sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di bëggee ñëpp, kontaan naa ci yéen. Képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan vidéo bi rek, yu film Choumi mi ngi lay bëggee di la wax ni sincèrement mënu ma leen fay. Waaw, ñu ci bëri si yéen ñi door a ñëw ci page bi nag, gis naa y a beaucoup d'abonnés aussi. Ñu ci bëri si yéen ñi door a ñëw ci page bi, Choumi TV mi ngi leen di wax ni kër gi seen kër la, sama gars yi. You know what I'm saying? À chaque fois bu ma dugalee vidéo rek tamit, Choumi mi ngi leen di ñaan ngeen may bësal bouton j'aime bi. Waaw, Choumi TV nag lu ci bëri, sama gars yi, je parle sur les actualités au Sénégal, damay ñëw pour di waxtaane ci xew-xew yi. Waaw, kon képp koo xamante ne loolu intéressé na rek, sama gars yi, dugal ci biir page bi nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné pare nga activer cloche bi. Film su ko defee à chaque fois ngay jot sama information. Waaw, Choumi TV aussi di leen rappeler bouton j'aime bi ne leen am na solo. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag gis naa ne sax yéen a ngi ci fan yi moom, yéen a ngi may aimé vidéo yi bu baax a baax. Gis naa tam seen ay commentaires, Choumi mi ngi leen di remercier. Waaw, Choumi TV ñëwoon nag pour partager ko ak yéen épisode 11 série Xaaliso, c'était vraiment intéressant. Waaw, en tout cas daal lii daal mooy doon sama opinion. Yéen a moom commentaire lu ngeen bind rek, Choumi dina ko lire. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous kañ? Rendez-vous sûrement mercredi wala yooyu rek, mercredi wala jeudi, sûrement série Fasema. Waaw, Choumi di leen bëggee sama gars yi bu baax a baax, lu bari doole di leen kontaanee. Sincèrement kontaan naa si yéen. Leen jox rendez-vous ba mercredi wala jeudi. Yoo ni peace and love.